رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر، رمضان نور هل سعد للأم طل. رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر، رمضان.
Alhamdulillahi rabbil alamin, summa salaatu wa salaamu ala sayidina wa habibina wa qudwatina sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki téléspectateur yu Dak Médina, ni ñu leen ko waxee woon, ñu ngi nii àndaat ak sunu mama, macha Allah, soxna Seyda Fat Bintou Diop. Macha Allah, mama, dellusiwaat nañ, waaye yaay boo dama bëggoon nga laalal ñi ci laylatul xadri, parce que daanaka ñu ngi ci laylatul xadri. Boo ñu doon définiral laylatul xadri, lan nga ñuy wax, yaay?
Alaaji Cissé, jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Xam nga ne weeru koor gi ñu nekk, Yàlla dogal itam fan yi ñu nekk ci asra awaaxir min Ramadan, muy 10 fan yi mujj ci weeru koor gi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallama am nu mu ci doon jëfe, lu ko Yàlla borom bi subhanahu wa taala yenkiwal won ko ko. Ndax man ci sama xel mu gàtt sax damay wax ne xam na ko moom. Li tax mu ne iltami suufu, wër leen ko. Ñu ne ko fun koy wër? Mu ne fii asri awaaxir min Ramadan, ci 10 fan yi mujj ci weeru koor. Mu wëlbatiku waat daan ne càmbaraat leen ko ci lan? Mu ne ci bés yi nga xam ne dafa tool, muy guddi 21, guddi 23, guddi 25, guddi 27, guddi 29, muy xamsata layaal yi, muy juróomi guddi yi nga xam ne boo ko ci laalee, boo moytuwul di nga ko napp jàpp ko.
Macha Allah.
Lan mooy laylatu qadar? Laylatu qadar mooy guddi gi nga xam ne fële ca Makkatal Mukarrama, ca xaaru Xira, fa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallama doon dem di def li ñuy wax xalwa ci suñu dégginu ñun, di wéetal borom ba. Booba nekk na Màkkatal Mukarrama, juddu na ba am 39 at ak 6 weer wala 9 daal, amagul 40 ans. Mais gis na ne daal yaa Xadija wuutu na ko ci njaboot gi. Mu ngi xalaat daal naan: "Subhanaka ma xalaqta haza batilan." Lii nii Yàlla bind ko neen rek taxul mu bind ko, mais lii mooy lan? Mais xamul lan la. Muy dem nag di wéetal boroomam, ndax li muy gis léeg-léeg mu jógee fi ñu dëkkoon. Tey boo demee Makkatal Mukarrama, nga jóge ci kaaba gi, avancé wan kaaba gi ginnaaw, romb xijru Ismaila, jàdd Marwa, nee nañ foofu la kër yaa Xadija nekkoon.
Macha Allah.
Mu di fa jóge nag di dox di dem, romb masjidu jinn, jàdd doon bu dee da nga ko jëlee ajiyaat barastiku noonu, romb tey fi mu tëdd moom yaa Xadija, continuer foo jëm aaru Xira, ca montagne bu kawe ba. Bu ma la doon jox exemple, ñu dëkk Sénégal, fii ñu def monument de la Renaissance, montagne ba kawe na noonu. Fa la doon yéeg nag di wéetal boroomam.
Foofu gudd na de, yaay.
Gudd na torop. Te yaa Xadija kat booba am na lu ëpp 50 at ak lu topp, te teewul léeg-léeg da doon takk ay lekk ki naan di ko fa fekki. Dox nag mu ngi mel ni ma doxee fii dem ba Wakaam, yéeg waat montagne bi, te ak âge bii ma toll. Ngir lan? Ngir fonk boroom këram. Boroom kër goo xam ne nag sax boole ci joxu la dépense, ndax amul woon dépense. Te booba yaa ngi ko yoral juróom benni doomam, nga wëlbatiku di takk ay lekk, di takk ay naan, di ko yóbbul pour moom mu mën a wéetal boroomam foofu. Ba benn bés rek, weeru koor gi nii rek, ci 26 fan bër sëddi 27, mu jekki-jekki rek dégg benn riir mu ànd ak doole boo xam ne di yëngatu. Fekk na avant loolu gis na ne yaa 6 mois ci ginnaaw, suy dox rek day jékki-jékki rek benn xeer buddeeku ci montagne bi rek ñëw naan ko: "Asalaamu aleyka ya rasulallah, maa ngi lay nuyu yow mi Yàlla yónni." Yónnent Muhammad naan: "Waa ñii, Seyduna Muhammad, ñii lan la ñuy wax?" Léeg-léeg mu gis garab bu dottee ko fële, ndotti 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 ba ñëw ci kanamam rek sujjóot naan ko: "Asalaamu aleyka yaa xayra xalqillah."
Macha Allah.
Maa ngi lay nuyu yow mi nga xam ne ku Yàlla bind yaa ko gën.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ba guddi googu nag mu jékki-jékki rek dégg lu ko naan iqra, xamul lan la, jàngal. Mu ne ko ma ana bi qaari, man jànguma. Mu ne ko iqra, mu ne ma ana bi qaari. Mu ne ko iqra ba muy ñetti yoon, jàngal, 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 jànguma, jànguma, wala mënumaa jàng, xawma luy jàng. Mu ne ko iqra bismi rabbika allazi xalaq, xalaqal insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram, allazi allama bil qalami, allama al insana ma lam ya'lam. Jàngal.
Allahu akbar.
Mu ne ko lu may jàng? Mu ne ko jàngal ki nga xam ne moo leen bind ci lumbu, ki nga xam ne moo xamal nit li mu xamul. Jàngal ngir nga xam sa turu boroom ku màgg kooku. Rek nag mu tiit ak ni mu ko doon naje ak ni mu bàyyi ko mu fittax ci fi mu doon dugg ci xuntu wi, taxaw xool asamaan si, gis asamaan si yépp fees leer nañ, mu gis benn jëm ju rëy, mu ne ko yaa Muhammad.
Sallallahu.
Mu xool ci kaw, mu ne ko anta rasulallahi wa ana Jibril, yow la Yàlla yónni, man maay Jibril, malaayika bi la ko indil. Mu daw dellu kër ga nag. Foofu nag la dawee di faqastalu, di bërëngu ba egg ci kër yaa Xadija, jaxasoo. Xadija tiit ni ko lii lan la, lii lan la? Mu ngi naan ko zammiluuni, zammiluuni, ay dassiruuni, dassiruuni, muur ma, muur ma, muur ma. Xadija ni ko lii lan la, lii lan la? Mu nettali ko la mu xew. Guddi googu nag la Yàlla borom bi subhanahu wa taala wax ci Alquran ne inna anzalnaahu, ñu ne ko lan? Mu ne fii laylatil qadri, wa ma adraka ma laylatul qadri. Laylatul qadri, ñu ne mu ne xayrun min alfi shahrin. Lu tax? Tanazzalu almalaikatu wa ruuxu fiha bi izni rabbihim, salaamun hiya hatta matla'il fajri. Sadaqallahu alazim. Mu ne wàcce naa, lan laa wàcce Alquran? Kañ laa ko wàcce? Mu ne ci laylatul qadr, muy 26 fan ba sëddi 27. Wa ma adraka ma laylatul qadr, kenn nag xamu ko, dama ko lëmas ci biir 10 fan yooyu. Ndax laylatul qadr, ñu ne mu ne xayrun min alfi sahrin, moo gën 1000 weer yoo jaamu, mu nekk 80 ans et 2 ans et quelques mois et 4 mois et quelques jours.
Kon yaay, guddi googu am na solo.
Loolu xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko gënale si ñëpp, xayru xalqillahi kullihimi. Comme ñi ñi jiitu dañu doon dund 1000 at di jaamu Yàlla di nangu, te ñun suñu xeet ñu ci ëpp duñu passé entre 60 ans et 70 ans. Yàlla bëggu ñoo jox xéewalu àjjana ëllëg suñ ko ubbee, ñun ñu jiitu ca occupé place yu baax ya, dëkk Firdaws sax illiyin, bu Yàlla di recevoir Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu mën koo fekke ji. Yàlla ne kon il faut que ma wutal leen ay bonus yooyu tax ñu maaseeg ña jiitu woon. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkari wa tu'minuuna billahi.
Macha Allah.
Yàlla ne kon nag il faut que ma jox leen ay bonus. Bonus boobu nag mooy laylatu qadr. Fiiha yufraqu kulla amrin hakim. Gis nga jouru laylatu qadr, luy xew ci at mi, luy xew, luy am, ndax da ngay fekke déwén, ndax da ngay am, ndax da ngay ñàkk, ndax da ngay feebar, ndax da ngay dee, yépp ci guddi googu lañ koy mentionné, ci lañ koy jëlee lawxul mahfuz, indi ko ci téere àdduna bi, ñu wéyal ko, malaaka yi jàllale ko.
Lépp lu war a xew.
Lépp lu war a xew ci at mi, ci guddi laylatu qadar lañ koy yaxal. Moo tax le guddi googu nag aka neex mu fekk la nga naan allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ndax yaa Aïcha wax na.
Loolu lañ ci war a jàng.
Yonent bi, yaa Aïcha dafa ñëw ne ko yonent bi
sallallahu alayhi wa sallam,
mandarga yi tax laylatu qadar su ma ko dajalee ba am ko fekke ko, lu may def? Mu ne ko yaa Aïcha, mu ne ko bu boobaa lii dara gënu ko ci nga wax Yàlla, yow Yàlla, innaka afuwun, yow baalekat nga, tuhibbul afwa, ku bëgg baale nga, fa'fu anni, baal ma.
Macha Allah.
Nee na loolu daal boo ko waxee, ku Yàlla baal sa lépp baax fii ak fële nag. Yàlla nañu Yàlla baal.
Amiin waay.
Kon ku ko bëgg a daje 10 fan yii yëpp, nekkal ci allahumma innaka afuwun karimun. Bëgg nañ jàng ci Alquran, bëgg nañ ci qiyaamu layl, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 10 fan yi bu ñëwoon, ayqaza ahlahu, day yee waa këram.
Na leen.
Wa saddal mizar, mu takkaayuwaat ba dëgër. Lan la leen di wax? Ne leen ay wa qiyaamu layl, i'tikaaf ca jàkkam ja, 10 fan day i'tikaaf ca jàkka ja lay dëkk, du dem kër.
Jàkka ji rek lay féete.
Jàkka ja lay féete.
Te wéetal suñu borom.
Waaw, ba mu jeex, diggante jàng Alquran, diggante zikr, Diggante julli, loolu rek la doon def. Ba mu des at bi muy génne àdduna nag, mu i'tikaaf 20 yawman, 20 fan la i'tikaaf année bi muy génn àdduna. Waaw, ndax année boobu rek la Jibril ñëwee ñaari yoon. Parce que boobu xam nañ ne al yawma akmaltu lakum diinakum. Te mu déggoon ci hajjatul wadaa, mu xam ne jeex na, mu ne kon naa redoubler effort. Au lieu 10, mu def 20.
Mu def 20, doublé.
Doublé. Kon nag ñun, comme xamuñu tey la, xamuñu déwén fu mu ñuy fekk, fii mu la fekk, profitool, ndax fekke déwén Yàlla la gën a wóor.
Promotion la te
promotion. Promotion la, te promotion 80 ans et quelques mois yombul nga daje ko ci sa dund lu bëri. Kon nag yi passé passé na, waaye bii fexeel ba Yàlla jéggal la say bàkkaar, may la teraanga, loo bëgg a ñaan nga ñaan ko, ndax yonent bi nee na texee dina, ñu ne texee dina, kan moo texee di? Ku fekkee weeru koor te jotoo sa laissez-passer àjjana. Man saama ramadana imaanan aw man qaama laylatul qadri, képp ku taxawal guddi laylatul qadr, boole gëm Yàlla ak peeg sa bopp, fa ufira lahu ma taqaddama min zanbi, loo defoon ci bàkkaar baal nañ la ko.
Macha Allah.
Kon nag mbokk yi, defe naa ne guddee ngi gi koo xam ne nañ ko wër, nañ leen ci fal yatanafasil mutanafisuun, saari'u ila magfiratin min rabbikum. Nañu jëkkante, nañu xëccoo. Lan la ñuy xëccoo nag? Xëccoo mbaax, xëccoo ëllëg, ndax dara dàqul nga dem yowmal qiyaamati, taseeg sa boroom, yéen ñaar kese, mu lay wax nga di ko tontu, mu lay laaj nga di ko tontu, te li mu lay laaj yëpp zéro bàkkaar nga. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Defal ko mbooleem jullit, defal ko nag, macha Allah, Dak
Dak Medina.
Dak Medina.
Yaay, léegi damaa daanu sax.
Waaw, bu ko defee rek yëpp baax.
Macha Allah, yaa xam naa.
Ñu bien fii, bien fële.
Macha Allah.
Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil axirati hasanatan wa qina azaban nar wa adxilna jannata ma al abrar.
Amiin, amiin. Amiin, Amiin, Amiin.
Ya azizu ya ghafaru ya rabbal alamin.
Amiin, amiin.
Yàlla na baax, Yàlla ubbi xéewal te may ñu ñun ñëpp nag ay milliards.
Allahumma Amiin, amiin.
Waaw.
Macha Allah. Yaa xam naa sama dernière question rek.
Waaw.
Muuru.
Waaw.
Muuru bi ngeen def nii, xanaa moom pour rafetal la wala texte bu ci wàcc la wala?
Loolu dinaa la mayaat beneen occasion, pas tey nag. Nga ñëw ñu wax kese ci muur. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jigéenam ya, soxnaam ya ak doomam ya la Yàlla waxal ci moom, ne ko yaa ayyuhan nabiyu, mu ne Yàlla labbayka, mu ne ko qul li azwajika wa banatika wa qul li azwajika wa banatika wa nisaa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna zalika adna an yu'rafna Fala yu'zayn.
Sallallahu alayhi wa sallam. wala yu'zayn.
Mu ne yow yonent bi, mu ne ko labbayka, mu ne ko waxal sa jigéen ñi, say soxnaak say sœur ak say bàjjen ak say mag ak say rakk ak sa doom yu jigéen ñi. Ñu ne ndax foofu la yem? Mu ne ak mbooleem jigéenu jullit yi, nañu tas musóor yi, yëlëb ko ba mu ñëw paase ween yi, ñu muur ko. Yonent bi ne maay firi aaya bi. Ñu ne noo koy firee? Mu ne almaratu, jigéen, kulluha awra aw kullaha awra, yaramam yépp awra la. Ñu ne kon de dañu wut saako rek muuroo mu wàcc ci suuf. Yonent bi ne déedéet, dinaa ko yombalal, maa adal wajhayni, maa adal wajh wal kaffayni, ba mu des kanam nii ak ñaari tupp jara yi, lii rek moo dul awra. Képp kon nag kuy doomu jullit gu jigéen, boo xesee ba majeur, sa lépp awra la ba mu des sa kanam ak sa ñaari loxo yi, xataa tànk ci awra yi la bokk.
Kon daal solo gi daal bu mu xat.
Bu mu xat, bu mu yaraax, bu mu gàtt.
Bu mu xat.
Bu mu xat.
Bu mu yaraax.
Bu mu yaraax.
Bu mu gàtt.
Bu mu gàtt.
Yaay, ñu ngi lay jaajëfal.
Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Macha Allah. Mbokki téléspectateur yu Dak Médina, ni ñu leen ko waxee woon, tey moom damaa daanu, yaay booy, Yàlla xam na ko, damaa daanu. Yaay, ma bàyyi la nga tàggatoo rek.
Waaw, li ñuy def rek mooy di la sant, di la gërëm, di ñaan seen chaîne bi, Yàlla na ci Yàlla def barke.
Amiin.
Ci barke ashara awaaxir min Ramadan.
Amiin.
Di leen wax ne daal maa ngi seen disposition. Saa yu ngeen ko sentiree ne war naa cee mën a sànni balliu anni walaw aaya, jottalil leen ma donte ne benn aaya. Bu ngeen ñëwee rek, seen kër yaay la.
Sa soppe baa ko waxoon.
Amul fëgg, da ngay ñëw rek ubbi dugg.
Macha Allah, yaay, dégg nañ kàddu yi.
Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Amiin, yaay booy, yaay booy.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki téléspectateur yu Dak Médina, ni ñu leen ko waxoon, suñu yaay soxna Fat Bintou Diop lañ toogaloon, macha Allah, xam-xam yullee ko waat na fi, macha Allah. Xanaa dañ koy ñaanal jàmm rek, macha Allah, te di ko sàkk ci moom bu baax. Gis nañ liggéey bi muy def, macha Allah, am na solo trop trop. Di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax, lépp loo xam ne bëgg na ko ci liggéeyam rek, Yàlla na suñu Borom bi subhanahu wa taala yóbbu ko ci ba jox ko sax lu kawe njortoom.
Amin, amin.
Mbokki Dak Médina, fii la woon ci soxna Seyda Fat Bintou Diop, macha Allah. Bu ko defee, lu ci leer ci suñu Borom la rek, lu ci leeru nag ci man mi doon wax la. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
رمضان فرصة عمر، فيها للصايم طهر. رمضان نور هل سعد للأم طل. رمضان فرصة عمر، فيها للصايم طهر. رمضان.